Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Abonné leen ci seen chaîne Malben, bu leen fàtte bës cloche bi ngir ngeen mën a am bépp xibaar bu aju ci wàllu faydu bi.
Ngir jaami Yàlla yëpp mën a jëriñu, te loolu dëgg-dëgg mooy liggéeyi waajur yi ci doom yi, ndax nit mbaax rek la mën a donn, waaye ci bu ko nangoo pour roy. Di nuyu Baye Pathé Thiam ci bisam bu màgg bi, te di ko ci ndokkeel, te di ko gërëm it ci itteem bu kawe, ndax ku xool ñi fi teew yépp da nga xam ne lii yépp itteem la ak rafetal gi nga xam ne mu ngi koy def digganteem ak jaami Yàlla yi. Ndax damay déglu ci kaset, mooy gàmmu bi nga xam ne imaam moo ko doon def, bu ma juumul yaakaar naa 2007. Imaam ne Alaaji Pathé Thiam ku bëgg Yàlla la, ku bëgg yonantu la, ku bëgg Cheikhu Tidiane la, ku bëgg sëriñ bi la, ku ñu bëgg la. Kon loolu bu la ko sa sëriñ seedeelee rek, kon loolu bu la ko sa sëriñ seedeelee rek, dëgg-dëgg loolu rek doy na. Di nuyu waa Gambie, di nuyu mbooleem waa daayira bi yépp. Est-ce que déchargé wu? Kon naa dafa décharge. Di nuyu waa daayira bi yépp, di sant Yàlla bu baax ci guddi gi nga xam ne lépp rek ci bunt ak sant Yàlla la. Ndax Cheikh Ibrahim mu doon def gàmmu gi léegi, yaakaar naa bàyyiwul dara. Wax na ci yonantu ba ko Yàlla yónnee, ndax yonantu bi Yàlla daf ko wax ci Alquran ne ko: "Wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamina." Yàlla yónniwul yonantu lu mooy mu nekk yërmaane ñeel aalam bi yépp. Kon ñun bu ñu Yàlla dimbalee ñi toog fii nii ci jotaay bi, war nañ koo sante Yàlla, ndax Yàlla mu ne: "Ana jaliisu man zakarani", maa ngi toogaale képp ku may tudd. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne, Yàlla wax na ci xadiisul kursi ne: "Laa ilaha illa Allahu xisni, man qaalaha daxala xisni, wa man daxala xisni amina min azabi." Mu ne laa ilaha illa Allahu mooy suma tata, ku ko wax dugg na ci suma tata, te ku dugg ci suma tata mucc na ci suma mbugal. Te yonentu mu ne: "Afdalu ma qultuhu ana wa nabiyuna min qabli laa ilaha illa Allah." Li gën ci li ma wax maag yonentu yi ma jiitu yépp mooy baati laa ilaha illa Allah. Kon jotaay yiw ku la siy oo rek, dëgg-dëgg yéene na la yiw, te yéene na la barke, te yéene na la jàmm. Ndax bu fekkee ne bàyyeekoo nga sa kër te dara taxut lu mooy yaa ngi jug si jotaay yiw ngir Yàlla, comme ni ko imaam waxee, boo déggee si benn mu ne nit ki boo jugee sa kër yéene na maa ngi ziyaara ji ngir Yàlla rek, kon am nga yool ak ziyaara. Ndax innamal amalu binniyaati, jëf yëpp mu ngi aju rek si yéene. Te yonentu wax na ne: "Inna lillahi fi ayaami daarikum la nafaxaatikum ala fataarradu laha." Am na bis yoo xam ne bis la si bisi Yàlla yi. Mu ne ndax du ngeen ko gaarlu, amaat na ab uppin upp la fa nga jaaree fa texe te dootoo texee di gannaaw. Te toog gi ñuy toog nii di fàttaliku Yàlla, ñun taalibe yépp war nañoo bàyyiwaat seen xel ngir yeeyaat seen itte yi, ngir fexe defaraat seen jikko yi. Ndax jotaay yii nii du dara lu may ñi fexe baax rek ak defaraat seen jikko yi. Te yonent bi ci Alquran Yàlla taggeewu ko lu may wa innaka la ala xuluqin azim. Yàlla taggeewu ko lu may jikko bu rafet. Kon toog bi ñuy toog ci jotaay yi ak di déglu conférence yi ak gàmmu yi du dara lu mooy ngir buñ fi jógee ñi mën a jëriñu ci loolu. Rawatina képp koo xam ne rek mu ngi oote ne taalibe Baay la. Ndax tey mboolem maqaama yi tey boo ko saytoo, Dëgg-dëgg amul lu gën a yomb ngir nekk taalibe, te képp ku nekk si ñun rek war naa góorgóorlu si loolu. Te bàyyi ba mu lay digal nga ut sëriñ sax, lan la la wax? Utlub murabbiyan xabiran naasixan kaamila irfaani imaaman saalihan. Mu ne na nga ut sëriñ boo xam ne yarekat la, ndax nit ki boo yaruwut mënoo yar kenn. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla daf ko wax ne ko addabani rabbi, moom dafa wax ne addabani rabbi fa ahsana taadib. Yàlla daf maa yar ba pare te rafetal yar gi. Ndax dañ ne dafa am benn taalibe dafa ànd ak sëriñam, sëriñ bi xàqandiku tëfli mu jublu penku, mu ne man sëriñ boo xam ne man tawattu ëdëb min aadaabi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam du ma ko jox sama bopp. Kooku keroog la tàqalikook sëriñ boobu. Te bàyyi itteem yépp mooy roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bàyyi fu mu teew rek dana fàttalil jaami Yàlla yi Yàlla, te dana leen fàttalil yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Comme ni mu ko waxee, zakartuhum bil xaaliqil mannaani, ragabtuhum aydan ila aljinaani, daawtuhum laha min anniiraani, aqulu laha saabita aljinaani, fa qultu laa ilaha illa allahu muhammadun arsalahu alilahu, fa qaalaha alkuffaaru walmajuusu wal umaraau fa taabat nufuusu. Mu ne maa ngi fàttalil gaa yi Yàlla te di leen xemem loo aljana, di leen oo jëmee leen ci leer. Mu ne ba ma waxee laa ilaha illa allahu nag, ñépp waxandoo ko, muy yéeféer yi, muy umaraaw yi, muy majuus yi, ñoom ñépp ñi àndandoo wax baat boobu noonu. Te loolu yépp bàyyi li muy nekk nekk sëriñ bu matutoon wala jikko bi ko Yàlla joo rafetut, yaakaar naa tey lim dajale ci àddina yi yëpp du ko dajale. Ndax sànq Cheikh Ibrahim wax na ko ci biir gàmmu gi, mu ne duwut ne ku la tooñ rek nga ñaan Yàlla ne naxala ko. Ndax xoolal mu nettali yonantu ba mu demee Taayif, lor buñ ko fa lor, malaaka yi taxaw na ko jox ñu ndigal ñu màbbal Taayif. Lan la wax? Allahumma hdi li qawmi fa innahum laa ya'lamun. Mu ne yal na Yàlla yërëm suma xeet, yal na Yàlla jubal suma xeet, dañ maa xamul rek. Te tey am na kum doon doon comme gars yi ba ñuy li ñuy nettali, benn waay ñëw na si sëriñ, benn sëriñam di ko laaj ismullahi al azam. Sëriñ bi ne ko demal nga taxaw si kaw doj bee rek, loo gis rek boo ñëwee nga wax ma. Ba mu demee mu gis fa benn paa, ab policier jàpp ko dóor ko ba muy bugg a dee. Waa ji mer ñëw si sëriñ ba nettali ko lam fa gis. Sëriñ bi ne ko boo amoon ismullahi al azam nooy def? Mu ne kon damay tasarufaat si kaw waa ji rek mu dee. Mu ne ko kañ doon dóor noonu nag moo ma xamal ismullahi al azam. Moo tax xam nga Baay wax na ne xat xassani bil ilmi wa tasrifi in qultu kun yakun bila tasrifi, lakinnani ittaxastuhu wakilan taadduban faxtaarani xalilan. Mu ne Yàlla jox na ko siru tasarruf ba lépp lu mu ne nekkal rek mu nekk, waaye moom dafa jëlaat mbir mi yépp delloowaat ko Yàlla ngir teggiinal ko. Ndax xam nga ki nga xam ne dafa jël mbiram yépp jébbal ko Yàlla ba ne lu Yàlla def rek moom gërëm na loolu. Waaye si roy gi muy roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci léppam, comme ni mu ko waxee, wal iqtidaau xazi wa qultu munshidan wa ma lana illa ittibaawu ahmada. Kon loolu rek war naa tax ñun ñëpp ñu jéem a royaat jikkoy Baay. Kenn ku nekk nga jéem a nangul sa morom li ko Yàlla jox. Ndax tey li sonal ñëpp mooy nit ñi dañoo nangulante wut, te yaakaar naa nangul jaam bu nekk li ko Yàlla jox rek, loolu rek maqaama la. Ndax boo gisee imaam di nettali mu ne Alaaji Saaxo wax na ko ne ko boo gisee bàyyi heure bu tëddee si lalam mën naa nelaw, ndax xam na lam am fa Yàlla, ndax may keneen daf koo tiitalut. Ndax imaam day wax mu ne tooli baay bi rëy na rëy goo xam ne kenn ku nekk mën ngaa xëy suba ba ngoon te doo dajeeg sa morom ngir rëy gim rëy. Waaye si loolu yépp nañ leen fexe nekk ay taalibe te bàyyi affaire yi folklore yi xew jamono ji nii. Te li ko indi du dara lu mooy topp gi ñu topp seen bànneexi bakkan yi rek. Te bàyyi dafa wax kenn si muqaddami Jawaahir Rasaa'il ne ko wa axrij jamii al xalqi li muamalatika lil xaqi wa nafsuka min jumlati l xalqi. Mu ne ko na nga génnee Sa mbooleem jëflante yi nga xam ne yaa ngi koy jëflante ak Yàlla, na nga si génnee bakkan bi, ndax bakkan bi mbindeef la si mbindeef yooyu. Ndax bakkan bi moom, nim njëkk si Alquran, si boo demee suratu Yusuf, nga xam ne aji ñaawteef la rek, waaye dem na ba Yàlla it di gëñ si bakkan bi si sellam, laa uqsimu bi nafsil lawaama. Waaye loolu yëpp nag, bu la Yàlla dimbalee nga jeex ci Yàlla ba dara desut, dëgg-dëgg kon kooku waratoo gis sax sa jëflanteeg mbindeef yi, waaye koy jëflanteeg rek Yàlla nga si war a gis. Ndax ànd ak sëriñ boo xam ne itteem, comme ni mu ko waxee, wal ummatu qasdi fihimu an asuqahum ila hadratil barri rahim ilahina. Suma jubluwaay mooy Muhammad, xeet bi yëpp jëmee leen ci Yàlla mi nga xam ne mooy barru te mooy rahim. Te loolu ku am sëriñ bu mel noonu nag, dëgg-dëgg war ngaa fexe ba bokk si nit ñu baax. Koo xam ne ñaanal na taalibe mi lépp, bàyyiwul dara, comme ni mu ko waxee, nilhum wa zidhum bi qadri sidqin kulli muridin wa bi qadri shawqin. Yal na Yàlla jox taalibe bu nekk kem mbëggeelam, kem cofeelam, kem dëggoom. Mu ne taalibe bu nekk yal na ko Yàlla joxee noonu. Kon nit ku nekk rek dafay tegtale ne nit ki comme foo xem rek, yow yaa fa emale sa bopp. Ndax xam nga Cheikh Tidiane day wax mu ne taalibe bu dëggoo, fu ñuy tibbalee sëriñam foofu lañ koy tibbalee. Bu soxla woon loo xam ne ca gannaaw aras ak Yàlla ga la nekk sax, Yàlla mën dana ko wàcceel ngir dëggoo. Waa bàyyi daf ñu ko wax si Ruhul Adab: bi qadri ma tuhibbuhu tanaalu amdaadu fal qawmu haza qaalu. Nit ku nekk kem ni mu bëggee rek noonu lay jotee madad ak sëriñ. Kon nag ñun dañoo war a nekk jaam ak mbëggeel, jaami cofeel. Waaye loolu yëpp li ko jiitu yëpp mooy fexe nekk taalibe bu dëggu. Ndax taalibe bu dëggu nag ci la mën a jotee lépp. Ndax bàyyi gannaaw dundam yëpp daf koo def si yonent bi sallallahu alayhi wasallam, comme ni nga ko waxee: bulitu bi xubbil Mustafa alxatmi ahmada abil kawni wal axlaaqi faran wa mahtida. Bu fekkee ne moom Yàlla daf koo nattooyee rek mbëggeel ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam, bu nekk ni bàyyi boo déggee mu ne Ahmad rek mu ngi waxee ëzal, waaye bu ne Muhammad, aliqtu bihi wannaasu fi sinatil kara tamattatu minhu daara is kuntu mufrada wa zuhimtu fi hada zamani wa innani la fi ghirati mimman yaru Muhammada. Ndax ba muy nekk ci cofeel gi moom kenn rek moo fa nekkoon, bokk ko kenn. Waaye boo ñëwee nag si naasur gi, dem ba nit ñi di xëccoog yow loolu nag, mu ne maa ngi fiir ci loolu, waaye raw naa leen sax njëkk rawante di am. Ndax innani qabla al baraya xubbuhu shughulal jinaan. Ba may bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam boobu Yàlla xamalagul dara. Tax mu ne wa tayammani xubbika sirtu mu jëm-jëman ala al birri wal ajwaayi aruumu wisaala. Mu ne moom mbëggeel ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf koo jaamloo rek, mu mujj a nekk nag di jommi jommi ci loolu. Waaye loolu yëpp sàkkuwu si dara rek lu mooy ngir jokk yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Léegi nii si biir gàmmu gi sëriñ bi wax na ko: laka al ahdu minni ya rasulun fa innani uhibbuka hatta xiina fi lqabri udfan. Kóllëre goo xam ne moom la am digganteem ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mu ne dana ko bëgg ba bañ koy suul du dëñ mukk yi di bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Moo tax am na feneen fu muy wax ne ko: ataytuka sharxan zumakalan wa innani ataytuka cheykhan la yazaalu mutayima garaami wa tahyaami wa wajdiya rufqati wa qad baata shi'ri an siwaaka muharrama. Mu ne ko dikkal naa la ba ma nekkee di waxambaane, dikkal naa la ba ma nekkee di njigir, dikkal naa la it ba ma nekkee di mag, te musuma dañ di nekk kuñ jaamloo si yow yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Bu fekkee mbëggeel googu nag kenn mënu ko see jot, te tey yow sa baraas digganteem ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam, sëriñ bi moom moo fa jaar, kon dëgg-dëgg nga bëgg sëriñ bi rek, loolu moo lay jëriñ. Ñun ñëpp war nañoo góorgóorlu ci loolu te jéem a nekk ay taalibe, ndax lu duwul loolu rek mënut a jëriñ nit. Te bàyyi xaslante geeg waxante yu ñaaw yi. Kenn ku nekk rek war naa xormaal moroomam, wàccee ko si maqaama bi nga xam ne moom la ko Yàlla wàccee. Ndax Sayda Aïcha dafa nekk di tukki, mu dajee am, mu dem ba si digg yoon bi, mu teg lekk, am benn waay bu ñëw ñaan ko, mu yëkkati rek jox ko, kooku dem, keneen ñëw nag mu bokk ak moom.
Beneen waaye ñëw ne ko: gis nañ la nga def loo xam ne yow soxnaa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, lu tax nga def loo? Mu ne waajee ma yëkkati jox ko, loolu mooy xaqam. Kii nag li ma def waajee, bu ma ko defoon mu mer. Kon loolu war na kenn ku nekk rek nga wàccee ko wàccuwaay bi ko Yàlla wàccee. Waaye nag nga fexe ba sa làmmiñ mucc it ci mbooleem jullit ñi, ndax tey ñu ngi ci jamono boo xam ne yàqu na yàqu goo xam ne am na buñ xëyee ñoo xam ne buñ xëyee suba ba ngoon lu bon rek la ñuy déglu, wala lu ñuy wax ci nit lu bon, wala lu ñaaw rek la ñuy fexe déglu. Te loolu kenn ku nekk rek war na koo bàyyi xel. Te yonentu wax na ne al muslimu man salima al muslimuna min lisaanihi wa yadihi. Mu ne jullit mooy koo xam ne jullit ñépp mucc nañ ci loxoom te mucc nañ tamit ci làmmiñam. Nga gis ne amul ku gën a baax Yàlla. Yàlla mi bi la tànnee yow def la ngay doomi aadama, dëgg-dëgg Yàlla teral na la. Rawatina Yàlla jox la diine ji gën ci diine yi. Diine jooju ku ko Yàlla jox rek waroo def sa bopp ab koo xam ne ku jug rek nax. Gannaaw ga nga nekk di taalibe Tijaan, Yàlla defati la ngay taalibe Baay. Dëgg-dëgg nag foofu mooy dayoog maqaama. Képp ku fa nekk nag am na loo xam ne boo ci desee rek kon sa bakkan bi dafa des ak yow, waaye dëgg-dëgg loolu waroon ngaa passé foofu. Te loolu kenn ku nekk si ñun rek war na koo bàyyi xel. Kenn ku nekk li mu bëggal boppam nag war na koo bëggal ñépp. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne laa tadxulul janna xatta tuuminu wala tuuminu xatta taxaabu. Du ngeen dugg aljana mukk lu mooy da ngeen a gëm Yàlla. Du ngeen gëm Yàlla mukk it lu mooy da ngeen a bëggante. Kon bëggeel googu war na si ñun ñépp, ku nekk rek lim yéene boppam mu fexe yéene ko moromam. Ndax wax na feneen sax: laa yuminu ahadukum xatta yuhibba li axihi ma yuhibbu li nafsi. Kenn du gën a gëm si yéen lu mooy lam bëggal boppam bëggal na ko ñépp. Ndax Baay sax mu ngi ñu koy wax ba muy digal waa Caameen, lu mu leen waxoon: wa antum ya ahla Caameen laa yanbaghi lakum illa an takuna ka ahla Koosi wa ahla Tayba Ñaseen wa ahla Tayba Ñangeen min al ishtigaali billahi bi rafdi kullu ma siwa wa taxaabu wa tahaadu wa tazawaru wa tajaalasu fi llahi lillahi lillahi. Nooy leen warul si yéen lu may ngeen mel ni waa Koosi ak waa Tayba Ñaseen ak waa Tayba Ñangeen si soxlawoo buñ soxlawoo Yàlla ba bëgguñ dara lu mooy Yàlla. Mu ne na ngeen bëggante, na ngeen ziyaare wante, na ngeen toogaale ngir Yàlla, te na ngeen joxante seen alal ngir Yàlla. Te Yàlla wax na ko si hadisul qudsi ne xaqat mahabbati lil mutahabbina fiya, lil mutazawirina fiya, lil mutajaalisina fiya, lil mutabazilina fiya, lil mutasaddiqina fiya. Ndax mbëggeel gi ñuy bëggante ñun, bu fekkee tey Yàlla dimbale ñun ñëpp ñu ngi toog ngir Yàlla, toogaay boo xam ne ku fi ñëw xam nañ ne Yàllaa ko fi indi, waaye duwut poñeti àddina bu mu fii séntu. Ndax lu tax? Te Yàlla ku ko defal benn rek mu fay la fukk. Kon loolu yëpp ngir toog fii di tudd turu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yërmaane Yàlla mën naa wàcc ñu ba seen haajo mën na see fajo. Ndax dañuy wax ne inda zikri saalihiina tatanazalu rahamaat. Te yaakaar naa saalixu ku si jiitu mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax lépp lu Yàlla amal mu ngi ko amalee si barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax Yàlla wax na yonentu ko, yonentu ne ko: xalaqtuka min ajli wa xalaqtu xalqan min ajli. Bind naa la ngir sama jëmm, waaye bind naa mbindeef yépp ngir sa jëmm yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te tey buñ demee bay gàmmu, yaakaar naa ne loolu yépp ngir royee ko Mawlana Cheikh Ibrahim, ngir bëgg gi mu bëgg yonent. Te yaakaar naa ni bàyyi doon gàmmoo kenn mënatu koo gàmmoo, ndax ku daan toog 22 heures, 10 heures si guddi ba 10 heures si suba di waxtaanal nit ñi si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dëgg-dëgg yaakaar naa nit ñi mënatuñ loolu. Waaye nag mënuñ lu mooy ngir roy lu baax. Te yaakaar naa booy roy lu baax, Yàlla mën na laa yéegal si maqaamaay góor yi, donte tolloo woon ak ñoom tamit maqaam. Kon loolu yëpp ñu ngi koy sante Yàlla si Yàlla mi ngi dimbale bañ mën a teew si jotaay bi. Te toogaay bi du dara lu mooy Yàlla la neex, ndax Yàlla wax na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: law shaa rabbuka la amana man fil ardi kulluhum jamia. Mu ne ko bu neexoon Yàlla ñépp gëm Yàlla. Waaye kon ku Yàlla jubal sante ko Yàlla, waaye bul ŋàññi ñu jubati, ndax Yàlla la neex mu jubati, mu def leen ñu jubati. Ndax Cheikh Tidiane day wax mu ne bu la Yàlla jubalee santal Yàlla, Boo gisee keneen koo xam ne jubut, boo ko mënta indiwaat rek, mandul si moom. Waaye li gën a bari sax tey, nit ñi ñàkk a màndu topp na leen ba boo defoon 10 yu baax, benn rëcc-rëcc boo ko amee, mbooleem 10 yu baax yëpp danañ ko fàtte ngir rëcc-rëcc boobu. Te jaami Yàlla bi jaami Yàlla rek la, bakkan la am boo xam ne dana ko sonal, ndax Baay nee na cër yëpp ba leen Yàlla bindee ñëpp nangu nañ ba mu des bakkan. Bakkan dafa Yàlla Yàlla lu Yàlla def ne ko yow la kan, mu ne ko yow la yow, man la man. Yow la kan, mu ne ko yow la yow, man la man. Yàlla ne yóbbu leen ko safara lakki ko. Bañ ko yóbbee safara lakk ko, ñëwaat, yow la kan, yow la yow, man la man. Xiifloo leen ko. Bañ ko xiifloo si la doo ko wax Yàlla ne ko yow la sama borom bu màgg bi, man la sa jaam bu xeebu bi. Waaye loolu yëpp, comme la waa ji doon wax ba muy xool Baay, cheikhun iza raba yakuna ka ahmadin wa iza takallama kaana misla asmaai. Mu ne sëriñ boo xam ne bu yare mel ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam si biir yi ñi muy yar. Te Baay ku nekk xam ne ne Baay ku mu yar rek yow kooku yar ak yonentu la amee. Te tey boo ñëwee Madina, ñi Baay yar yépp, koo si xool jikko bu rafet la amee, moom lay wan nit ñi, te moom lay jëflanteeg nit ñi. Seetal Baay bu muy ñaan: ajir fuyudal ilmi wal arzaqi li zumrati wa hazimil axlaaqi. Comme ñaanee taalibe yi, yal na Yàlla bëbbal si ñoom wërsëg ak faydu, waaye moom dafa ñaanal boppam jikko ju rafet. Te wax na ne bu fekkoon ne wilaaya am na màndarga, dana wax ne mooy jikko bu rafet, mooy nga rafetal sa jikko ànd ak mbooleem mbindeef Yàlla yi. Kon loolu ñun ñëpp la war, te loolu ñun ñëpp war nañ see bàyyi xel. Ngir lan? Ngir jéem a topp Alquran ak roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax Baay bàyyiwul dara yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Comme ni mu ko waxee: iza saara xayru nnaasi sirtu waraahu wa in xalla yowman fal masiru baid. Ki gën si nit ñi buy dox, maa ngi ànd ak moom, te bu taxawee du ma jéggi benn jéego. Te sëriñ boo xam ne amul kenn koo xam ne mën nga koo jam si dara, Baay kenn mënu koo jam. Kon taalibe bu nekk rek war naa fexe ba buñ yabee sëriñam si moom. Boo demee ba nar a def loo xam ne lu ñaaw la sax, bul askanoo si Baay, askan ko si leneen. Waaye Baay moom, yaakaar naa kuy askanoo si moom rek, sa wax dafa war a rafet, waaye sa jëfit dafa war a rafet si mbooleem mbindeef Yàlla yi. Te ñi fexe rekki rëy gi nekk si ñun, ñi fexe koo dindi si ñun, ndax rëy gi ñuy rëy ñun sin bopp amuluñu benn njëriñ. Ndax damay dégg si imaam Xasan Siise muy nettali, mu ne Baay dafa nekk si benn mbooloo, benn waay ñëw di nuyu Baay, di nuyu Baay, di ko laaj naan ko sant bi. Am ku mer ne ko: yow sëriñ bi ngay laaj santam. Baay ne ko: daf maa xamul, bu ma xamoon du ma laaj suma sant. Mu ne ko: man Ibrahim laa tudd, sant Ñas, yow nag sant bi? Xoolal loolu lu ko gën a yomb, te loolu yëpp du dara lu may li Yonent doon wax: man tawaadaa lillahi rafaahu llah. Ku suufeel sa bopp ngir Yàlla, Yàlla yëkkati la. Kon nag ñun ñëpp nañ leen góorgóorlu jéem a nekk ay taalibe, taalibe Baay yu dëggu. Ndax loolu rek mooy nekk loo xam ne moom moo ñuy jëriñ. Ndax Baay mu ne: ana suma taalibe si yéen, am na fi ay waxambaane yoo xam ne fàtte nañ bànneexi bakkan. Mu ne am na ñoo xam ne balaa ñoo dem seen soxna yi sax, faaw ñu jox leen ndigal wala ñu forcé leen. Baay mu ne ñooy suma taalibe yi. Waaye ku Yàlla dimbale it ak lu la Yàlla mënti jox it, amal teggin si mbindeef yi. Man kushifat lahul asmaau alzamtuhul adab. Bu la Yàlla uññilee dara, dara sax si turam yi, waaye nee na na nga taqoo ak teggin. Ndax wax nañu ko sax ci Ruuhul Adab: fal adaba al adaba yaa za saalikin fa innahu baabun li kulli saalikin. Na ngeen taqoo teggin, mooy bépp bunt buy nit di soobu ngir jëm ci Yàlla rek, wala ak foo munti dem rek, teggin rek moo la fa mën a àggale. Ndax li Baay di nettali si tafsir ne ñaari waay dañoo ñëw si benn wali yu ne ko dénkuñu, kenn ki dafa ñaaw lool, kenn ki rafet lool. Kenn ku ñaaw ki mu ne ko: yow ni nga ñaawee nii, fexeel bul def dara loo xam ne lu ñaaw la. Keneen ku rafet ki mu ne ko: ni nga rafetee nii, fexeel ba bu lépp looy def la ne nekk lu rafet. Kon nag muy ku ñaaw ak ku rafet, ñoom ñëpp li leen war mooy ñu rafetal seen diggante ak Yàlla rek, te mandu si mboolem mbindeef Yàlla yi. Ndax Yàlla daf ñu ko digal ci Alquran: inna Allaha yaamuru bil adli wal ihsaani wa itaa'i zil qurbi. Yàlla daf ñoo digal si Alquran ne nañ mandu te nañ rafetal. Yow xam nga ne yonantu rafetal weesuwut 13 at mu koy oote ci Makka te gëmuñ ko, di ko lor.
Yaakaar naa rafetal weesuwul loolu. Yow lu bon lu nekk ñi def la ko, te ba xare di am sax daf ne bu njëgg mi rawee ñaar la ñu Yàlla dencal tey, imma njëgg rek imma xare. Abu Jahlin mu beew mi moom ba mu ñëwee ba njëgg ma rawee, gaa yi ne ko na ñibbi Màkka gannaaw si njëgg mi raw na, mu ne du ma ñibbi mukk lu may danaa xareeg yonantu, gañe ko, naan suma sàngara yi, suma géwél yi wey ma. Ndekete yoonu moom dañ koy jooy sax ndax ca xare Badar googu si la ko Yàlla xalagee. Te comme li Baay doon wax rek ba muy wax si yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, fa gaadartu awtaani wa ahli wa usrati ajubu lfala lam ashku qattu kalala bi Kawlaxa tawran aw bi yoofin wa maratan bi Parisa daaril fasiqina kusala. Koo xam ne yow booy tukki sa lépp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bàyyi naa suma dëkk, bàyyi suma njaboot, bàyyi suma lépp ngir jëmal la yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye topp giñ topp Baay nag, dëgg-dëgg intérêt bi ñun la ñeel, te yiw gi si ñun lay dellu. Baay la mu waroon a am yépp am na ko. Kon ñun taalibe rek ñun ñoo si des. Te lépp lu baax nag digal nañu ko. Ñun ñooy jéem a góorgóorlu jaar si lu baax rek, wala ñu toog seen bànneex bakkan nekk si lu ñu neex. Te wax na sax buñ demee sax ba yowmal qiyaama, yonentu ne ma duggal aljana, mu ne danaa tourné wax yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko aqulu lahu sahbi wa ahla mawaddati fa qaalat qulub sahbal xalili tasaabaqu. Mu ne danaa gestu ne ko su may soppe, su may saxaaba. Mu ne yonentu ne yéen ñi ànd ak soppe bi yépp dugg leen aljana, ndax kenn ku nekk aljana dañuy wax ne comme fi sa maqaama toll rek noonu ngay rawee. Waaye loolu sax dafa soriwut. Bàyyi nee na am na aljana goo xam ne tey boo fa duggee doo yàkkamti aljana gii ñëw ëllëg. Te tey kenn ku nekk rek am na fu la Yàlla ubbilee te ubbilee wu fa kenn. Kon sëriñ bi nga xam ne nag moo indi loolu, kon sëriñ boobu moom lan la dina wax, lépp si moom la dajee. Moo tax kenn ku nekk ak lu la Yàlla mënti jox, dëgg-dëgg mënoo àgg sax si ndëggu si Baay, waaye ngelaw sax mënoo koo seen, waaye bunt ak taalibe rek moo la mën a jëriñ si bunt boobu. Ndax Seydi Ali da koo wax si ziyaara, mu ne ku am baay rek am nga lépp, ku ko amul it amoo dara. Te am baay dëgg-dëgg mooy am Yàlla. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne man aada lii waliyan faqad azantuhu bil harbi. Ku noonoo suma waliyu, man Yàlla ma déclaré la guerre. Cheikh Tidiane mu ne kon ñi xamee si ne ku jàpp waliyu bi ngir ne wali Yàlla, Yàlla def la ngay waliyu. Te Ibnu Ataa'illahi dafay wax mu ne tudd naa sell ak Yàlla mi nga xam ne du xamal nit mukk jëmee ko si waliyoom lu mooy kam jëmale si boppam, du bëggloo nit waliyoom lu mooy kam bëggal boppam. Bàyyi tukki na comme ni mu ko waxee bi jiddatin wa inni saqimun ka anni mutlaqan adimun wa in amut daxaltu janna wa in awub adxaltu qawmi janna. Mu ne ca Jidda feebar naa ba yëg suma ñàkk gi ba yaakaar ne amatuma. Mu ne bu ma dee léegi dem aljana, waaye bu ma delloo nag suma mbooloom yëpp ma dugal leen aljana. Te ku nekk xam na ne Baay delsi na. Damay mës a dégg si Baay Wàdd muy wax benn bis mu ne togg gi togg nañ ko ba mu ñor, laajul dara lu mooy lekkin bu rafet. Yow bu fekkee ne yow sëriñ boo xam ne li Cheikhu Tidiane waxoon am na koo xam ne dana feeñ ca kuréel ba, duñ ko xam fii ci àddina, duñ ko xam ci àllaaxira, nga dégg Baay mu ne moo waajoo ñu def ba xam ci. Te loolu war na ñun ñëpp, kenn ku nekk fu sa xel tollu rek nga dox ngir mën a daj loolu, ngir fexe xam ci loolu. Te koo xam ne li mu waxoon rek ba muy ñaan asaluhu bi zaatihi al aliya wa bi sifaati zaatihi al bahiya yaqdi xawaaiji wa yulini al madad wa yasluka al aalama bi nahja rachad. Ba muy ñaan Yàlla ne Yàlla na Yàlla faj aajoom te méngale ay tëbbam si mbooleem mbindee fii, mu ne te mu sóob aalam bi yëpp si yoonam moom Baay, te ku nekk xam na ne yoon ak Baay mooy njub. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, ñu ngi sant seen rakk Cheikh Ibrahim si gàmmu gi mu def. Dëgg-dëgg sant gi du dara lu mooy li yonentu wax ne man laa yashkuri nnaasa laa yashkuri llaaha, ku santu nit doo sant Yàlla. Te arab yi dañuy wax ne ku def lu ko war jaru ñu koy sant, waaye Baay mu ne ki def li ko war kooku lañ war a sant, ndax am na ñu xam li leen war te defuñ ko. Ñu ngi koy sant si loolu. Ñu ngi gërëm it Baay Paate beneen yoon, te di ko ñaanal Yàlla, Yàlla yàggal ko fi lool, may ko wér, may ko gudd fan, Ba mu mën a jëriñ taalibe yi ak li taalibe yi bëgg si moom, yal na Yàlla defal ko ko. Moom it li mu bëgg si taalibe yi, yal na Yàlla defal ko ko. Ndax heure bu may jokkoo moom téléphone, dafay wax mu ne man ragaluma suma kanam, ndax imaam dem na ba ne ma dugal naa la si poos yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne man loolu bu ma ko imaam waxee, kon man ragaluma fu ma jëm, muy fi ma nekk ragaluma, fa ma jëmee ragaluma. Waaye loolu yëpp, ma aflaha man aflaha illa bi sohbati man aflaha. Nit ki nag du texe mukk lu mooy dafa ànd ak ku texe rek. Boo àndee ku texe nag, loolu rek mooy njëriñ li, ndax ci loolu rek ngay texe. Ndax imaam Malik, benn waaye ñëw na laaj ko ne ko ban jëf mooy jëf ji gën a gaaw ngir dugal nit aljana? Mu ne ko mooy nga ànd ak nit ñu baax ñi, ndax bu Yàlla xoolee seen xol fekk la fa rek, bu leen yërëmee yërëm la. Kon alaaj Baata, ñu ngi lay ndokkeel ci loolu, ñu ngi ndokkeel taalibe yépp ci jëf ji nga xam ne moom lañ def. Ñu ngi ñaan Yàlla, haajo bu fi nit mënti am bu duwut mooy Yàlla, Yàlla na ko Yàlla faj. Yàlla na Yàlla feesal seen loxo yi ak àddina, feesal seen xol yi ak Yàlla, te yàlla na Yàlla jubal ñu ñun ñëpp, te def ñu dëggi dëggi ay taalibe Baay. Yàlla na Yàlla may ñu mbëggeel ak Baay. Di wax rek la Baay waxoon ba mu demee si yonantu: aqulu mala sirran wa ruuxan wa kalkala wa xatta mala akyaasana walxaqaiba. Assalaamu aleykum wa rahmatullah.